Ay ca doore ko Diomaye ak Sonko ña yéeg si kaw tribune yéene kaay toog ba jaaxle, dëkkee wut solution si dëkk bu metti bi. Yéene kaay groupe des médias ni kon njëkk yu cher yi ngeen di dund ni bi yeboo ngeen waajal de, te xam ne koor gaa ngi dikk, dana gën a tar. Yéene kaay groupe des médias yemu sa den, nee na port autonome bu Dakar moom tar na ba noppi, jarul sàppali. Demal aéroport bu Diass, tar na ba noppi, jarul sàppali. Demal ci université yi, yaramuk màggat la, foo ci laal day métti. Dama ne aucune piste de solution ngir nag mën a génne Sénégal ci guute gi mu nekk. Tribune yéene kaay ne kon baadu réew mi dafa mujjee abu ci baloo, dëkkee wut solution te ba fii France daal di xëddeen. Sud Quotidien ni solution moom bu leen ko xaar mu jóge ci États-Unis, ndax Donald Trump téye na ndimbalam. Yéene kaay bi ne kon dogal ba mu jël dana metti lool ci Sénégalais yi, ndax 12 millions ci ay Sénégalais dana leen laal. Le Soleil yéene kaay ni kon bàyyil ma tojal la yax bi. Dama ne bàyyil ma leeral ko ak MCA 2 bii nga xam ne lancé nañu ko septembre 2021, 12 millions ci ay Sénégalais waroon cee gis seen bopp, 12 700 ci ay kër ñu waroon leen xëccal courant, léegi lépp naxasaay na. Ousmane Sonko ci 24 heures nekk ndokk Donald, demal laa la wax ak sa koppar, nga bàyyi ñoo suñuy projet. Premier ministre Ousmane Sonko nee na 276 projet ak programme la ñu andi laa la wax ngir solution. L'Indépendant yéene kaay ne Sonko ngay accéléré nag, nee na solution ngeen bëgg, agenda 2050 ba ngoog, ñu jublu ci waar wi. Vox Populi ne kon Sonko de 276 projet ak programme la teg ci table ji ni solution 60 yoo xam ne ni amul xaar ngir wàllu Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekk. Jamono jooje El Malick Ndiaye, njiital pencum ndawi réew ma, mu ngay wàllu député yi ci exclusif, nee na xel manu nangu nag ay ndawi réew mi ñu tànn leen ñuy liggéey ci conditions yi metti yi. Jot na nag ñu delloo leen li ñu moom ngir nag ñu ma dëgg li ñu doon. El Malick Ndiaye ci Point Actu mu ngay wax de, nee na amuñu ne boo réew mi nañu ko waxtaane. Le premier ministre Ousmane Sonko tënkul sunu justice bi de, déedéet, ndax duñu jàpp kenn ba mu intervenir ngir ñu libéré ko. Point Actu nekk déet waay El, déet waay El Malick. Dama ne coowal ASER gi nag ay milliards la ñuy wax, noppee guñu mu yëkkati loxob gune ga mel ni ku koy ragg ba mu set naka defoo dara. Lii nag loo ciy tontu? El Malick mu ne Ndiaye, Ousmane Sonko ci dossier ASER bi am na droit laa la wax défendre gune ga Jean Michel Sène, waaye nag loolee signifiéwul benn yoon ni kon dafay dugal loxoom ci dossier ba. El Malick Ndiaye yemu ca, nee na boo leen bëggee dégg dëgg, réew mi ndaw ñi ci boppam ñoo ko mën a suqali. Kër ga suqaleku te coow li topp ko moo di ICS. Lii quotidien yootu dossier ba, nee na génn na ci pataaralam gi de. Waaw, waa ICS génne nañu seen pataaralam gi, def na bilangam, nee na dañoo xamul rek de, waaye 430 milliards laa la wax lay pesé ci 10 ans yii. Les ICS se dévoilent, lii la enquête yéene kaay wax. Gannaaw nag ba ñu ko dëkkee kon attaqué ak ŋàññi, ICS génn na xamal askan wi ne kon tuuti wax job lu bari ci 10 ans yi, ndax xam ngeen ne kon 230 milliards la ñu def bénéfice ak chiffre d'affaires bopp 500 milliards laa la wax. Affaire Kandé la ñuy waxtaanee si Le Quotidien. Bal ba tàkk na de, 9 mois gannaaw ba ñu ko rek signalé décret d'affectation ba, Kandé mujj naa takkay bagaasam wutali ko New Delhi. Yéene kaay bi nee na ku koy seet dale ko le premier mars fekk ko ca réew ma New Delhi. Ka def deli ba ñu téye ko suux soo nee na moo di Ahmed Ndiaye, waa joojee nga xam ne moo demoon kër yaay Sonko di ko menacé ak lépp lu ñu wax ci moom, jafe-jafe yi mu dund yëpp ak ay jaar-jaaram na mu méttee yëpp, terewul de waa ji mujj nañu ko placé sous mandat de dépôt. Vox Populi ni kon Babacar Mbaye Ngaraaf mujj na am ndam laa la wax si coowal suuf lotissement ya nga xam ne dañu ko annulé woon ci VDN 2 bi, VDN 3 BRT bi. DSCOS mujj naa def mainlevée. Le Dakar waa ni kon Babacar Mbaye Ngaraaf de mujj naa am gain de cause laa la wax ci lotissement yi nga xam ne dañu ko suspendre woon ak impact ya mu doon def. Coow xanaa kon amatul. Ñu tàkk jóg wutali Poroxaan. Tribune yéene kaay di ko bàkk soxna Maam Jaara laa la wax, nee na la piété, la vertu et la foi incarnée femme. Direct News ne kon la mère du mouridisme la ñuy célébrer tey jii. Soxna Maam Jaara Buso, kenn jigéen gu am màggal gi la ñuy sargal. Yéene kaay groupe Futurs Médias ne kon ñu ngi koy sargal ci réew moo xam ne jamono ji tàng na lool, faatuk bakken gi sakkan na. Ubbi leen seeni nopp te déglu ma. Modou Mbaye dafa yootal ab collègue am yóbbu ko ca plage ba, laaj ma lu mu def, jam ko paaka sa xol ba mu faatu. Waa Badara Mbaye mi nag lu mu def? Ay coow yu sew daal moo tax mu rey rakkam seen caatu kër. Waa xoolal Pape Coulibaly nanu ko def, danu ko enlevé laa la wax sa yëmbal, dóor ko ba mu faatu. Sama doole fi mu jeexee moo di si njaga daabo, tëb mur la def laa la wax, fekk René fa mu toog mu jamat ko ba mu sedd. Waa ngeen foog ne réew mi nii rek la ñu koy seetaane. Réew mi ko di ne bu leen fàtte kon bu ñii di jam, ñii di faat, ñii di xoj, cancer baa ngi rey laa la wax, cancer du sein. OMS wax na de, nee na 135 000 ci ay jigéen soo maytul dinañu faatu feex 2040, ndax 5 ci 47 réew ci Afrique rek ñoo am programme mu dépistage laa la wax. Kaw teef mu ngoog di rési ka jangin jëf.